Inondation yi ni mu bëree Jurbel, loolu taxoon ñu woo ñi nga xamante ne nii mooy Ecotra pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Waaye gannaaw bi ñu defee visite ci lieux yi, def reconnaissance des lieux, xool lañ matériel yi ñu soxla, moo tax indi nañ jumtukaay yi. Démb la tàmbalee ñëw ci aljuma bi. Tey jii nag ci samedi bi commencé nañoo doxal liggéey bi, ndaxte fi nga xamante ne ni mooy làmb ji, démb ci guddi tàmbali nañ teg fa moto pompe bu mag ak i tracteur ngir génne ndox mi nekk ci bërëb boobule. Kii nag dëkk ci gox boobu moo ngi seede ne ndox mi wàññeeku na, te am na yaakaar ne buñ ci defaatee fan yu néew ndox mi daal di jeex.
Lii du tey, ça fait 5 ans ngi nii, 5 ans ngi nii, les gens sont dehors, ils s'en foutent parce que ñoom guddi gi ñu nelaw. Ñun 5 ans yi nii on dort pas pendant l'hivernage. Mais loolu dara gënu ko métti. Analyser nañ, c'est très visible, te ku ñëw fi xam ne liñ tàmbali démb, bu ñu ko defee 5 fan, kon ñu dañuy dellu suñu kër. Man jàpp naa ne man la 30 sama kër laay añee wala fa laay ndekkee, parce que lii mu def nii tey moom ñoo ngi ko si sant di ko jaajëfal.
Biñ paree ci loolu, ànd nañu ak ñoom dem fi nga xamante ni nii mooy école Alaaji Mbàkke Tànjang bi nekk ci wetu passage à niveau bu Kër Cheikh. École boobu la tamit dafa inondé, waaye ñoom indi nañuy tracteur ak li nga xamante ni nii mooy ay charge ak pelle ak lépp pour jéem a pompe ak pour jéem a libérer ndox moomu. Ñu déglu ci ki nga xamante ne nii mooy caporal jiite opération boobu.
Mission bi dañoo ñëw tey ci suñu ndigalu président Abdoulaye Sylla pour ñëw secourir si dëkk bi ñuy wax Diourbel tey ci ndox yi nga xamante ne bi dañ ko encombré. Vendredi soir lañ déployé équipe bi, samedi bi ñu commencé exécuter sur le terrain travaux yi. Oto bu 150 mètres cubes la, pompe bi Soyel Meg la, ABB moo ngay dox ba ñu ngi dox place su moto bu 300 mètres cubes la, mais actuellement 150 mètres cubes moo ngay dox actuellement. Loolu nag ci lépp lu ñu aaju rek ci jàppale dëkk bi rek. Actuellement école bi daanaka boo ko seetloo ndox mi da koo encombré ci partout. Léegi nag ñu bëgg a ñëw jël fi suñu pompe, pompel leen ndox mi, après aménager ko ba nga xamante ne bi élèves yi dañ ci mën a jàng. Waaw, yooyu mission daal moo nga xam ne yi nga xam ne moom lañ ma joxagum. Leneen lu ma ci tegalit aussi mën naa ko exécuter parce que matériel baa ngi fi, moyen yaa ngi fi. Une très forte logistique, sérieusement parler, parce que actuellement li ñu yor sax mën na am mënuñu ko génne lépp, mais actuellement li ñu gis nii pompe yi am na yoo xam ne sax ñëwaguñu, ña nga fa des. Mais le fait que dañu waxoon rek ay jàppale kii jéem a génne ndox mi Cheikh Anta ak fii ci école bi, loolu moom mooy doon suñu priorité, te actuellement bu soobee Yàlla yonte yoon dañ see mën a am ndam.
Ñoom de, comme niñ ko xamle, waa Ecotra neen duñ bàyyi mukk, ndaxte li nga xamante ni moom na leen autorité yi saisiré lu mel ni maire Malick Fall taxoon ñu ñëw fi ba gisante gouverneur, préfet, nañ ci jéem seen kant kàttan ngir dimbale Njaareem ci ndox mu ñu nekk.
Ñoo ngi koy ñaan yal na Yàlla dëgëral ay cëram, yal na Yàlla yokk koom gi, Yàlla bu ko dara fenk, parce que tamit Njaareem moom da ngay ñëw def lu baax rek ay nit di la découragé loo nag, parce que il y a des gens qui ont essayé, ay nit découragé loo leen. Non, bu ko kenn découragé loo. Non, li muy def na ko def ngir Yàlla, bu mu ko def ngir Souleymane mii di wax, bu mu ko def ngir gouverneur, bu mu ko def ngir le maire, da koy def ngir Sénégalais laa, Njaareem laa dëkk, dama koy def ngir sëñ bi wala dama koy def kii ngir Yàlla.